Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay sim leex moox la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne waaw, drogue bi ci réew askan sunu gaal dees ñu ci wax. Vox Populi yëgle kaay naan man duwaañ ba ngoyati nañ mani jàppati nañ hee duwaanu Koumpentoum. Yëgle kaay gi naan man jàpp nañ lu tolloog 264 kilogrammes cocaïne, ba ñu xaymaa xaalis ba toll na ci 21 milliards de francs CFA. Yëgle kaay gi naan man 228 plaques la ci jëmi boppam de poudre blanche ëpp law cey bib drogue. Douanier yi ay jàmbaar lañ. Yëgle kaay gi naan man drogue baa ngi nekkoon ci aw réservoir camion, faux réservoir camion la nekkoon frigorifique. Waaye ndaw samba ëpp law moo taxit ñooy nañ leen, téye nañ leen ni leen napp ñii di daw di topp ci li nga xamante ni moo di seen arrière yi. Yëgle kaay gi naan man est-ce que du ñuy bale dëkk bi? Ubbil yéene kaay bi. Sonacet SA ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax, grève lañu def, ndax la ko waral du leen lu dul seen arrière yi nga xamante ni moom lañ leen ameel di ay salaire yu ñu leen war a fay te joxuñu leen ko. Waaw, baax na ñii bu nu xëyul ndax dëkk bi dina set, jar naa laaj ñu def. Évidence yëgle kaay naan man faaw ma sànni sama grain de sel nag ci 264 kilogrammes cocaïne bi nga xamante ni moom la ñu jàpp ca Koumpentoum. Waa duwaana ko ngoy ca dëgg-dëgg ay jàmbaar lañ. Le Quotidien yëgle kaay naan man hee jàppati nañ dorog. Waaw, maa la wax li lu toll ni tonne ak genn wàll ci aw dorog lañu jàpp ci weer wile. L'Observateur yëgle kaay naan man mbir mi doy na waar ca Mbuur ci jëmi boppam. Waa ji ci jëmi boppam laa la wax di aw parent d'élève ci jëmi boppam, enseignant bee corrigé doom ji, xam naa des ko duma rek. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam nag mu ni cëpp ca école baaku paaka yitteem jépp di fitnaal enseignant bi comme ni mu fitnaalee doomam. Moo ndax li yoon la ak doy waar. Yëgle kaay gi naan man leneen la doy waar, benn visite la boo xamante ne ab ex copinam bu aw xaritam, te xaritam ba kat ami d'enfance am dëgg la. Yëgle kaay gi naan man mu nekk ak moom di séq ak moom, di ko violé, di ko filmer. Lii ndax xarit amatina, jar naa laaj. Yëgle kaay gi naan man mi ngo grand panel. Yëgle kaay naan man lii ma lay waaj a wax di jërta laaj ndax lu am la. Jaaykatu secret jeeg ji ñoo ko xamle, ñi nga xamante ne ñooy jaay ay mbir yoo xamante ne day séduire góor ci kaw lal bi. Yëgle kaay gi naan man nee na jigéen ñi célibataire yi ci jëmi boppam ñoo dañuy ñëw fii ci sama bitigu séduction bi lee di jënd si ay produits. Yëgle kaay gi naan man ñoom jigéen ñi célibataire yi day li ñuy jënd doyewun ko lenn laa la wax ngir rek satisfaire ki nga xamante ni moo di seeni copain. Di jaay produit yi ne dañuy jënd ba jënd yoo xamante ni sax homme marié yi xamuñu ko ngir satisfaire seen copain. Moo aw célibataire lu muy doyee jaljali ak ya ca jëm ci kàcc jekki bagaasam, célibataire di jënd ni marié, lii doy na waar. Leneen li doy waar mooy kàddu yi nga xamante ni moom la ndaxte yëkkati rek jagleel ki nga xamante ni moo di borom këram bi le di Mario. Yëgle kaay gi naan man fi toll ni tembe jigéen ñi laa la wax, koo ci gis estatem mbaa ci aw TikTokam ba ci commentaire yi mbaa ci réseaux sociaux yi, la ngay nemmeeku mooy góor du projet déedéet. Am ci ñoo xamante ne nee ñu góor ñi ci jëmi boppam dañoo lëndëm, ñoo raw coupure courant. Ñoom daal fi toll nii lu ne ñu ngi koy yekk góor ñi, ndaxte kàddu yi nga xamante ni moom la yëkkati jagleel ko borom këram ba woon. Chetttt moom kay jigéen ñu bari fi ne ñi ngi wax. Grand panel ni man nañ wax ci lii Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ni mooy sunu njiitum réew, ndax ñaareel bi la gën a préféré. Ah, lu ma ci xam moom daal, yëgle kaay gi mi ngi naan saa su nekk rek gis nañ ni moo koy accompagner moom ab safay, ndax sa deuxième première dame moo ko gën a intéressé am déet. Ah, damay laajte moom njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci jëmi boppam, waa jàngu bi jóg nañ takk taxaw nag. Évêque yi ci jëmi boppam nee ñu ko li nga xamante ni moom lañ lay ñaan mooy dund gi ci jëmi boppam wàññeeku ci réew mi, askanu sunu gaal ñépp mën a am lu waay am am njëg, te it lu waay am dund dund gu am solo. Gouvernement gi ci jëmi boppam, yëgle kaay gi naan man fi toll ni tembe li ko teree nelaw mooy wàññi dund gi ci réew mi, askanu sunu gaal ngir ñépp mën a am ba diwlin gu yomb, ceeb, suukar ak meew ba ci mburu. Am ci góorgóor yu naan moom kay nanu wàññi rek ceeb bi sax kay, moom kay nanu wàññi rek diwlin gi sax kay ak suukar seeg mburu mi kay. Laa yëgle kaay naan man maire yi ci réew mi, askanu sunu gaal, déglu leen seen naataango bii di Barthélémy Dias ci jëmi boppam moom la ñu def nouveau vice président secrétaire général de l'Association internationale des maires francophones. Yëgle kaay gi naan man Barthélémy Dias ci jëmi boppam moom li muy Dias waa Ibnou Sampol Dias ci jëmi boppam mooy vice président secrétaire général ba. Ay waay mooy doxal. Ñu àddu wax ci wàllum njàng ak njàngale. Yëgle kaay gi naan man jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu njàng meeg njàngale mi ci jëmi boppam, waa koko Moustapha Guirassy lay wuyoo ca Forum mondial de l'éducation ba. Guirassy ci jëmi boppam xam nga ci lan la mise sur une politique éducative émancipatrice. Yëgle kaay gi naan man taxawal taxawal, bul demagul kaay, date yi nga xamante ni moom la ñu jàppoon ngir rek li nga xamante ni moo di CFEE ak entrée en sixième, waaw, le 20 ak le 21 juin la ñu waxoon, pousse nañ ko ba le 25 ak le 26 juin. Tribune yëgle kaay naan man opération jàpp sàcc bi, waaw, da ngaa dee ne daa jeex, déedéet, la justice ci jëmi boppam lance les poursuites. Ministre de la justice nag ne bu kenn taxaw di wax naan lii ay règlement de compte la, déedéet. Ousmane Diagne ne képp koo xamante ne def nga dara wuyu rek nañu tontu laa la wax ci seeni acte laa wax, les personnes concernées ci jëmi boppam nañu wuyu, bu dul loolu ñu lëñ mbëj tekku ni ci ngoy di nga xam ni lépp dëgg la. Waay waay, wax naa la ko, leptoo faytoo xaalis réew mi ku ko ni dëndiix ah xëy di nga ko guqi te kenn du la ko wax. Ak régime bu bees bi lee ñoom nee ñu duñu baale, ndax kat ñoom moomunu askan wi moom te lu askan wi moom dinañ fexe ba mu jot yi. Exploitation du pétrole de Sangomar, yëgle kaay gi naan man léegi mu ñëw de, waaye jigéen ña ca Marlo di ci jëmi boppam ñoo jaaxle ndax seen activité de pêche bi lee. Ay waay, bu pétrole bi génne ngeen xam ne du moroomu jën. Maa la ko wax de, moom pétrole bi léegi mu génn. DG Petrosen Holding SA Adama Diallo, maire Gossas, nee na xel dal. Moom maire Gossas da yëgle kaay gi naan man miireel na waa Gossas.
Aw daral wu toll ni inna ubbil yéenekaay mbaar ya nga xamante ni moom lay def ca marché ba ngir moderniser ko nekk na lu am solo te jéggi dayo. Te dëgg-dëgg ku def dégg thank you, jërëjëf, jaaraama, yomb na. Waaye nag maire bu ci liggéeyul sab dëkk doo ko dégg de. Da ngay seet li rek waa lii ndax dëgg la. Yëglekaay gi naan man aw Allo Dakar ci jëmi boppam moo def aw soog. Yëglekaay gi naan man ci diggante Khombole ak Thiès am ko ca faatu. Le Peuple Quotidien yëglekaay naan man Cheikh Mahi Niass ci jëmi boppam ma ngay ñaanal Bah Diakhaté ngir mu génn aw liberté. Yëglekaay gi naan man Mamadou Ibra Kane yëkkate ay kàddu naan kenn mënta jàpp Bah Diakhaté ci jëmi boppam bàyyi Tunkara mu libre. Justice ci jëmi boppam ci ñépp lañ ko war a appliquer. Sénégal ci jëmi boppam équipe la boo xamante ne fi mu toll ni tembe yitteem jépp moo di dem ca Coupe du monde ba. Aliou Cissé ko waxi adversaire am ni leen xaar leen ñu ñëw. Éliminatoire yi duñu ko café. War nañoo daje ak RDC ak Mauritanie. Yëgle kaay gi naan man Aliou Cissé woo na Serif de, woowul Bamba Dieng, Boulaye Dia ak Cheikhou Kouyaté yépp laa la wax da leen a zappé. Waaye nag na yaakaar ci Serif Ndiaye de. Grand première pour Serif Ndiaye. Le Regard yëgle kaay ko xamle moom kay Serif Ndiaye gaañaa ngi lay xaar noo mane moo ndax di nga wone sa boppam déet. Lu ci am ba des daal fii moom Sénégal gis nañ fi ku ne mu tàmbali, waaye yeggali léeg-léeg mooy doon jafe-jafe. Sunu làmb yëgle kaay naan man Pam Mbaye ak Youssou Ndour fas yéene nañoo laale de niki dimanche. Ubbil yéene kaay Gris 2 doomu dangu, attention kaw ca dëgg-dëgg ay combat yi njaar ndéem lañu. Ay waay ndaw Samba sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf, jaageen jëf ci topp gi ak teewlu gi nga xamante ni yéen a ngi ko doon topp di ñu teewlu rek ci li nga xamante ni moo di revue de presse bi. Comme niñ koy faral di waxee saa su nekk rek, doole jën ndox la, waaye ñun nag suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Ba tax na nag saa su nekk rek ñu leen di biggee ak itam di leen di kontaane rek saa su nekk. Voilà, lii mooy li nga xamante ni moom lañ leen indiloon tey ci ay xibaar. Gis ngeen drogue bi nga xamante ni moom la ñu jàpp, mu nekkati loo xamante ni mbir mu doyati waar la. Ah, saa su nekk rek réew mi askanu sunu gaal ñu naan drogue, xoolalu tollu ton ak genn wàll ci aw weer ñu ngoy ko ci drogue ci réew mi. Waaye lii jarta waxtaane, bàjjan xuja. Ah, di jar naa waxtaane kat. Hee yow yow, ah baax na. Waaye yéen célibataires yi nag, célibataires yi nga xamante ne ay célibataire lan ba pare du ñu ay marié, dàq jënd marié yi ay produits yi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo ci seen kawlal yi, du ngeen ko wax. Loolu dañ koy bàyyi noonu rek, bàyyi célibataires yi ñoom daal, ñoom daal, ñoom daal. Waaye ndaw Samba, ah ñoom daal, ñoom célibataires yi daal, ñoom daal, ñoom daal, waaw, kenn du leen wax dara daal. Ah ah, ñoom daal kenn du leen wax dara, célibataires yi. Waaye Modou Yade de nee na ma reefaan xeex ban doon xeex ca poste courant ba boobaa ni ngeen ma koy wax ci revue de presse bi ci café gi, am nañ ci ndam, ña nga leen koy defaral. Cum lii de laa bëgg, bu ma yuuxoo rek réew mi dégg, lu ma àddu rek wax ci jooy ci réew mi dégg, dem dimbali leen ci. Ah, lii de am na solo. Nee na daal dégg affaire bi def na écho ba woon voir Senelec ñëw na, ña ngay defar poste courant ba ñaw. Waa Réfane jërë ngeen jëf waay. Ah, ñu dem fan waajur ca dóor daan ya. Ay waay, dimbali leen leen, booy dugg virage, booy génn virage, jàppale leen noonu leen nu am dóor daan. Ah, baax na. Waaye xale jigéen yi di leen wax ci ñoom de. Ah de laat fay man de mbir mi jaaxal na ma nag laat. Ah, xale jigéen yi moom nag ñoom daal nag, ah kenn mënulu leen lenn. Ah, fu nu jaar rek def lu leen neex noonu noonu, foog ni dañ ciy génne noonu, dem di jënd ay produits di ah ci mi réew. Baax na, nan ci bañ a wax. Ah waaw, yoru far mel ni ku yor sa jëkkër. Cum waaw, nu ñu takke la. Waaw, sa sekk doon wax naan nu ñuy takke. Ah waaw, ku ñëw ci restaurant ni la li ngay jaay ndax neex na, nga ne ko waaw, jëlu palaat jox ko ni ko musal ba xam neex na am déet, mu ñam palaat ba ba mu jeex, mu lekk palaat ba. Ah waaw, oustaz ne bu goree day naanum ndox te tëddi, nu muy jënde kooku xam nga ne dootul jënd. Ah ah yow, lii jar naa waxtaane waay, lii jar naa waxtaane. Ah, maa ngi bëggee waa Thiès Cité Pilo, di leen jaale encore une fois yaayu Xadi Puy ji nga xamante ni moom moo génn àdduna, borom turki ndeysaan, yaayam daa génn àdduna. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaar. Laxat Diop, maa ngi lay bëggee, nee na ma jërëjëf yow Fall Damel, jàmm ci yow, xéewal barkeb Serigne Saliou Mbacke, jërëjëf, kontaan naa. Binta Sarr borom Marok, Binta bu Déthié Sarr, Déthié Fall, ma naan Déthié Sarr sax, borom Marok, ci loo ne mbaa am nga jàmm? Xadi, jërëjëf, kontaan naa ci yow ndeysaan. Wallaay kenn du fàtte sa yaay ci ñaan, fukki lixlaas ak benn ku ko man na nga ko def, yéene ko yaay Xadi Puy ndeysaan. Ah, Abdou Diouf, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bëggee, di la jox sa wàcc waay. Waaw, maître Kouyaté itam tantam moo làqu, moom it nan ko ñaanal ndeysaan. Mas Puy, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Waaw, di la bëggee Bamba Seck, ñu ngi lay nuyu. Abdou Kane, Serigne Abdou Salam Sarr, sama xarit, sama nit, sama lépp, fan sa number one. Ah, moo ko wax de. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, Rakki Ndiaye, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Wallaay ndeysaan, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Ndeysaan, nee na yàlla na Yàlla leeral mbirum Alain Kali bii. Waaw, mbirum Alain Kali nag, ni mu demee dafa métti, dafa doy waar. Koo xamante ni yow bu doon dañ lay agressé, xanaa dinañ yóbbu xaalis baak portable ba, waaye balaak lépp ba noppi dóor la. Ah, martoog paakaak, ah waay, di ñaaw na. Sali ñing, maa ngi lay nuyu. Pulo, noo def? Mbaa am nga jàmm, sama xarit Pulo? Ah, Pulo bilaay, sama waay bopp ji, maa ngi lay nuyu. Mamari Fay, ah, Mor Cheikh ngi nii, Baye Modou Yadd, Keba Dia sama xarit la, Astop Diop maa ngi koy nuyu, Seynabou Sall, Samba Balde, Dame Kunta. Ah waaw, Daour Ñas mi moom du ma ko bëggee waay. Saliou Silla, noo def? Papa Camara, noo def? Issa Dangoura, Maodo Kane, Modou Lay Bey 1 ak 2. Waaw, ñi samay xarit lanu. Xam nga nag ku yore xarit foo jaar di leen bëggee. Cheikh Wade, ah macha Allah, waaye yow itam na sa jàmm yàgg. Michel Tine, Mamadou Diouf, noo def? Abdou Dieng, El Hadji Ngom sama xarit baa ngi, Cheikh Omar Diop, Mamadou Sow Diaw, ay waay sama waaju baax ji, borom waajur, borom dëkk ba. Waay yow Touba Gueye, waay xaritu Jabel Wade. Sam Seck, noo def? Mamadou Lamine Ndiaye, nuyu naa la, nuyu sama xarit, sama soppe a Baye Modou Yadd, noo def? Ba lépp baax na? Ah, bu lépp baaxee rek mu baax de moom. Waaw, Modou Sey sama xarit, borom italiano, maa ngi lay nuyu. Penda, ah cum, maa ngi lay bëggee, mbaa am nga jàmm yow itam Modou? Mbaa lépp baax na? Naam sëy, naam sëy, nee na ma dameel man yow rek laay topp. Bu ngeen ma ko envoyé ci WhatsApp bi ma topp leen. Léegi nag xam nga lu ma dal naka, am na ñoo xam moom dañ may woo di mu menacé naa ma damel doonu ko tàmmal dinu ko envoyé ci WhatsApp bi ba mu neex la nga téere revue de presse yi noonu moom la ñuy xaar. Ah waaye yéen nag kon bu yow ma kun ne di lancé rek bañ a feesal seen téléphone yeeg kii lien rek de. Ah, Xaadim, sëñ Xaadim Guèye borom Touba, laay sama xarit la. Damay déglu, damay déglu, damay partagé. Borom groupe jokk mbokk, ñoom ñëpp rek bëgg naa leen, jox leen seen wàcc. Waaye képp ku may teewlu maa ngi lay bëggee. Pirum ndëri Gosaas, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, fu waay ne nee naa la fa fekk naa la fa, ni la jàpp loxo, ni la tenk. Merci, jërëjëf, jaaraama. Kon nag gaa ñi joxante dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.